Kàddu yi nag manewuma ko, miinuma ko, ndax koo xamante ne noo ànd bokk waar, xam nga ne la may jéem ko néew ci la ma man di ko jëf, boolewuma ci ay wax. Kon loolu matul li di ko séenu ci man. Waaye noo ngi nekk rekk ci waxul ihmalu fa sa yarallahu amalakum wa rasuluhu. Koo xamante ne yaa ngi jëf nag te war a fas te jàpp ne fa sa yarallahu amalakum wa rasuluhu. Koo xamante ne yaa ngi jëf nag te war a fas te jàpp ne Yàlla ak yonant bi ñi ngi teg seen bët ci sa jëf, la nga war a gën a ittiwoo daal mooy na ngay jëfe ci wàllu sellal ga ak wàllu wéetal ga ak wàllu nëbb ga, ba nga xamante ni day mel ni sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko santaane, booy yor di jëme ci Yàlla, bu ko sob ndijoor yoree, bu ko sob càmmoñ gis.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñu dugal nga mën koo suivre.
Khelcom